Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 304, numéro 304, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci jikkob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikkob doylu, jikkob doylu. Ñu continuer kon ci jikko boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doyloom, li ko Yàlla joxoon ci àdduna bi da ko doyloo woon, nekkul woon di teg bëtam rek ca la amul wala ca la Yàlla jox ñeneen ña. Loola nag la ko andi mooy àdduna ci boppam moom daf koo sëful woon lool. Àdduna dafa tuuti woon ci ay bëtam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam mi ngi ko tegoon ci àllaaxira. Xamoon na ne àllaaxira mooy li nga xam ne mooy liy sax te mooy la gën, te àllaaxira moom la tegal Yàlla, Yàlla moom la tegal mu doon ak pay ci ñi gëm. Àdduna moom ñi nga xam ne ñi gëmul ñoom ñoo ko moom, ñi gëm nag àllaaxira lañ moom, donte nag bu neexee borom bi ci ko soob mu tibbaaleel la fii ci àdduna, jox la àdduna, jox la àllaaxira. Ba tey ci liy wane dëgg doylu googu, xadis bu daw yaram, xadis boo xam ne boo koy jàngat bu moytuwul say bët dana jooy ndax doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa am ay jafe-jafe mook ay soxnaam ba àgg ci mu ne dana am maanaam juróom weeru lëm woo xam ne daf leen di sori, du leen jege, mu daal leen di beru. Beru googa dem ba jur ay nit ñi di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fase ay soxnaam. Ba ko Umar ibn al-Khattab déggee, mu ñëw nag pour wóorliku ndax lii muy dégg dëgg la wala déet. Bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko loolee muy dégg day demewul noona, fasewul soxna yi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi mu ñëwee nag mu ñuy nettali lam gis ci néeg bi mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa beru ay jigéenam luy tolloog weer. Nee na ma daal di ñëw dugg si ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Umar ibn al-Khattab dugg see, nee na mi ngi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tëdd ci ak basang, ci ak basang, mi ngi Sukkandiku nii ci benn ngegenaay. Nee na ma daal di koy nuyu. Bi ma ko nuyoo, ma daal di yëkkati sama di xool sama gis, di xool néeg bi. Nee na ma gis fi ñuy teg ñam wi, gisuma fi lu dul daal luy tolloog ngëbu dugub. Ndiki noonu ma gis neb neb fële, daal di gisit ab der boo xam ne dañ koy war a wulli te wulleeguñ ko, ñu wékk ko ne xam naa moom moo tax mu teg foofee neb neb. Nee na daal loolu la fa gis. Nee na ma gis basang gi nga xam ne ci la tëdd nii, mu tàmpe ci ay wetam nii. Nga ne basang nooyul, ku ci tëdd dafay jàpp, maanaam dafay tàmpe. Moo tax nit ki bu tëddee ci basang, bu jógee da ngay gis basang gi day tàmpe nii ci yaram bi. Umar ibn al-Khattab bi mu gisee loolu, nee na ma jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma: lan moo lay jooyloo, yow Umar ibn al-Khattab? Nee na ma ne ko: yow yonent bi, lu tax duma jooy te gis nga basang gi nii mu tàmpee ci sa wet gi nii, gis nga sa armoire yi nii dara nekku ci. Xam nga ne daanaka dara nekku ci, ndax ab ngëbu dugub rek moo ca nekk. Te Kaysar ak Kisra ñoom jaamuwuñu Yàlla, ña nga nee ca meññat maak dex yaak yooya. Loolu li mu ko bëgg a wax mooy xoolal xaal bi ngay dund, ñàkk gi ni mu tare ci yow, lal boo tëdd sax amoo ko, bay tëdd ci ak basang, sa néeg dara loo lekk sax amu fi. Te Yàlla jox Kaysar ak Kisra, mooy buur ñaari réew yi ëppoon doole ci àdduna bi jamono jooja, ñooñu seen buur ya nekk ca am ba gën a mag, nga xam ne ñoom sax léeg-léeg dañ daan dem ba sees yi ñuy toog sax dañ koy defaree wurus ak yooyu. Liñ yoroon ci ay or ak yu kenn xamul, yor ci alal loo xam ne, yor ci meññat, yor ay palais yoo xam ne jardin yéeg dex yéeg, maanaam daal Yàlla da leen a joxoon àdduna dëgg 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 jox. Mu ne loolu noonu la amee. Te yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaay yonent bi Yàlla, yaay ki mu tànn, te gis nga ko say armoire la ngi nii, dara nekku ci. Moom Umar ibn Xattaab loolu moo ko jooyloo. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg ba toog, ne ko: moo ndax yow da ngay sikki sàkka, yow Umar ibn Xattaab? Ñooñu day ay nit lañ yoo xam ne Yàlla da leen a gaawe, maanaam andil leen seeni yu teey ci àdduna, maanaam ci àdduna la leen Yàlla joxe lañ war a am lépp. Daan ne ko: xanaa doo gërëm ñoom ñu am àdduna bi, ñun ñu am alaxira? Umar ibn Xattaab ne ko: ah kay, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko nag noonu la nag, mooy ñoom ñoo moom àdduna, ñun ñoo moom alaxira. Hadis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Riwaayaat yi nag ngay lañ dajale, buñ ko dajalee, maanaam léeg-léeg riwaaya bii ñëw ci Buxaari waaye du ñëw ci Muslim, léeg-léeg bee ñëw ci Muslim ñëw ci noonu la xadis ba tëddee te nam ñëwee ci Buxaari ak Muslim. Lu dul li nga xam ne moom lañ mujj a wax noonu, muy lim ko wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ko: xanaa doo gërëm ñu am àdduna, ñoom ñoo am alaxira? Mu ne ko: ah kay, yow yonent bi. Yonent bi daan ne ko noonu la nag, mooy àdduna ñoom ñoo ko moom, ñun ñoo moom alaxira. Jëmmi wax jooja moom ñëwul ci Buxaari ak Muslim, waaye mi ngi ñëw ci musnadul imam Ahmad, niki noonu sunan Ibnu Maaja, niki noonu Buxaari génne na ko ci al adabul mufrad, waaye bu wér la, ci riwaaya bu wér la. Xadis bi ñu am ci ay jàngat yu rëy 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 rëy, jàngat gu am solo ci ne kat àdduna du nattuwaayu tolluwaayu nit ki ci Yàlla. Nekkul ne nit ki bu dee dafa am àdduna lool, nekk ci xéewal yu rëy, wala mu am fi personnalité bu rëy, wala mu am fi mbooloo mu rëy, kooku dafa am wàccuwaay ca Yàlla moo tax mu am loolu. Nekkul ne bu dee ne dafay ñàkk loolu, kooku dafa ñàkk wàccuwaay ca Yàlla moo tax mu am mu ñàkk ko. Moo tax suñ borom bi ne: wa ma amwalukum Wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaau diafi bima amilu. Nee na seen alal yi ak seen doom yi nekkul ne ñoo leen di jegeel Yàlla de, déedéet. Kon gëm ak jëf ju baax ñoom ñooy liy jegeel nit ki Yàlla. Kon alal du nattuwaayu tolluwaayu nit ki fa Yàlla. Mbooloo mu bari, kattan, postu, yooyu yépp tekkiwul ne nit ki dafa am garaat fa Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala mën na bëgg nit ba fa bëggeel yam ba pare mu xañ ko yooyu yépp. Lii lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Ñu bari dañuy foog ne nit ki moom bu ko mbooloo mu bari toppee, mbaa mu yor alal ju bari, mbaa mu yor daraja ju rëy rek, moo xam daraja yenn xeetu daraja la rek, loola dafay tekki ne moom tekki na fa Yàlla. Fekk mbir ma demeewul noonu. Yooyu Yàlla dana ko jox kum bëgg, waaye dana ko joxit kum bañ. Dana ko jox ab yéefar, dana ko jox ab jullit. Kon jox gi yooya nit ki Yàlla jox ko loola tekkiwul ne Yàlla bëgg na ko. Nit ki Yàlla xañ ko loola tekkiwul ne Yàlla bëgg ko. Ñu gis ne xaritoog borom bi tabaraka wa taala, ñi xaritoog Yàlla ba xaritoo, am na ca ñu ca Yàlla jox yooyu, am na ca ñu ko ca Yàlla xañ. Ña ca Yàlla jox loola bokk na ca nabiyullah Daawud ak nabiyullah Suleymaan. Ñooñu liñ yoroon ci xeeti nguur neexutu te yoraat nguur yoo xam ne maanaam dem ba jinne yi sax nga yilifaale leen, lool googu nguur moom du yomba amaat. Te moo ne ñaar ñooñee day ci xariti borom bi tabaraka wa taala lañ doon, ndax ay yonent lañ. Waaye nga ñëw fekkaat nag ay yonent yu bari yoo xam ne nag ci ak ñàkk bu méttee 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 métti lañ doon dund. Bokk ca yonent yooya muy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, te moom mooy ci gën ci mbooleem yonent yi, gënit ci mbooleem mbindeef yi, te ci ñàkk gu méttee métti la doon dund, ñàkk gu doy waar. Demoon sax ba këram léeg-léeg cin du fa tàkk ñaari weer, ñaari weer yoo xam ne du am dépense. Demoon ba àgg sax léeg-léeg day xiif xiif gu méttee méttee métti, te ñàkk lum am lum dundee moo ko waral. Gis ngeen kon xaala bii ko Omar ibnul Xattaab fekke, kon xam ngeen ne mi ngi doon dund ci ak ñàkk bu jéggi dayoo. Daanaka yorul sax ay jumtukaay yi nit ñi faral di yor, muy ay lalak yooyu yëpp sax. Kon loola dafay tegtale ne borom bi tabaraka wa taala day ak xaritoom aju ko ci am amu nit ki, aju ko ci mbooloom, aju ko ci personnalité am. Waaye léeg-léeg sax mu nattoo jaam ba nga xam ne moo bëgg xaritoog borom bi, mu nattoo ko ñàkk, léeg-léeg mu nattoo koy jafe-jafe, léeg-léeg sax mu nattoo ko sax ay bor ak i problème yu mel noonu topp ko. Moo tax am na taabii boo xam ne tey ci borom xam-xam yi yu mag yi la bokk, yu mag ya nga xam ne xam-xam bu bare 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 la ko Yàlla dénkoon, te moo ne dafa mujjoon am ay bor bañ jàppoon ko tëjoon ko ca kaso ba, ndax borom bor yaa ko tëjlu woon. Booba nattu la ko Yàlla nattoo woon moom taabii boobee bam yàgg ca. Waaye loolu am nattu la woon boo xam ne borom bi moo ko ci jaarale woon. Ñu jàpp ne ca ña Yàlla bëgg ba di leen yëkkati ca la bokk, ba di leen yëkkati ca la bokk. Kon loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg doon xaritoog borom bi tabaraka wa taala, bul ci sóobu gis ne say mbir am na yu ciy tàmbalee jéngi-jéngi, wala nga tàmbalee gis yuy metti ci sa dund, moo xam ak ñàkk la, moo xam ay bor la, moo xam ay problème, nga daal di tax nga daw ne ah man kat lii ma nekk, yoon wii ma nekk bu doon ni yoon wu baax la kon duma ci jëlee ay problème, wala bokkoon duma nekk ci dund gu metti gii. Déedéet, àdduna dafa doon lu tuuti loo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo tegul mu doon loo xam ne moo war a doon payug jaam bi, waaye daf koo def loo xam ne ab jaarwaay kese la, ab jaarwaay kese. Fan la def sak pay dëgg dëgg mooy àllaaxira. Àdduna moom bu la fi neexalee jox la fi àdduna it, loola du fay, fay ga moom mooy àllaaxira. Foofu daal boo ne fee cëpp te fekk yaa nga doon góorgóorlu ba amoon ngërëmal borom bi, amoon mbëggeelam, Doonoon xaritam, da nga yëg ne nag teral na la dëgg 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 dëgg. Da nga yëg ne it bépp nattu boo doon dund ci àdduna, booba nattu moom jaroon na ko. Ndax kat nattu yooyu léeg-léeg borom bi tabaraka wa taala ci lay jaare di yëkkati jaam bi ba àggale ko foo xam ne ay jëfam mënu ko faa àggale, comme nañ ko waxe woon ci xadis ya jàlloon ba ñuy wax ci affaire nattu yaag yu mel noonu. Kon na nit ki am doylu gu mat sëkk ba bu ko Yàlla joxee àdduna bu mu ca doon ku ci xir ba du ko financé, waaye bu ko Yàlla nattoo ay it ci gàttug wërsëg wala ay jafe-jafe àdduna, na doon koo xam ne kuy muñ lay doon, waaye kuy doyloo li ko Yàlla jox lay doon, kuy gërëm Yàlla lay doon, te loola bum ko wàññi dara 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 ci aw doxinam ba keroog muy taseeg boroomam tabaraka wa taala. Xam ne kat àdduna alaxira moo ko gën. Kon bu Yàlla xañee jaam bi àdduna waaye jox ko alaxira, pertul. Kañ lay perte daal mooy bu ko xañee alaxira. Booba moom bu ko joxee àdduna perte na, bu ko xañee àdduna perte na. Waaye nit ki moom bu xasee am alaxira, même bu amul àdduna pertul, am na lépp, ndax foofa mooy la gën te mooy liy des. Kon incha Allah fii la ñuy yemandiku ba ñëwaat ak jàmm, continuer waat ci darsu alqanaa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فإنه يوم الرجوع لترجعي، يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك